Bàyyi nga dallu.
Dallu nag.
Ba VAR bi dal, ba VAR bi dal. Balaa may ñëw, sëñ bi, xam naa da nga yàkkamti nii, da nga yàkkamti nekk si yoon. Mais dama bëgg nga ñëwal ma tuuti rek. Combat bi, da nga ko gisoon téye ko wala mu demee noonu?
Combat bi, avant tout dañuy féliciter Modou Lo.
Waaw.
Modou Lo, li mu def la war a def. Tey li mu bëree la war a bëri. Li mu daj la war a daj. Li mu def la war a def. Siteu démérité wul moom it. Bëri na li ko war. Yàlla may na kee ndam. C'est le Sénégal qui gagne.
Billaay.
Modou tollootul lu muy uti, wala lu muy daw, wala lu muy dem di chercher. Parce que Modou champion la, nañ ko nangul.
Dëgg la.
Roi des arènes. Mu bëri trois fois ci at bi. Ci Modou Lo lañ ko mës a gis.
Dëgg la.
Kon kooku dañ koy féliciter. Sénégal nañu dellu Modou ndam li. Te xam ne nag kaay ma wala de. Xam nga nag man Sénégal benn cat rek la lañ am.
Mooy lan?
Billahi Yàlla ko bëgguñu champion, bëgguñu ki ci kaw. Nit bu nekk ci kaw rek metti.
Bëgguñu champion.
Xam nga bu dee tubaab, ñoom dañuy gëm seen champion, fonk ko. Ba gis nga bu génnee ni muy mel.
Di ko yéegal.
Sénégal loo yàgg rek. Maara day taali.
Dëgg la.
Roi des arènes yi fi jaar yëpp fii la. Te boo dégloo Buzz, mu ngi ko doon wax wax mu am solo nan ko: est-ce que xam nga sa combat bi dina métti trop, ndax dañ lay sot.
Xam na ko.
Boobu Modou bàyyiwul xel fi Buzz doon waxee. Lam ko doon wax tey ñëw na. Waaye fekk na Yàlla pare na. Deuxièmement, Siteu ndaw lu doon ut la. Jàpp na ni li mu def moo ko doon may ndam. Dañ ko koy nangul. Waaye toujours damay wax ni ki yor li nga soxla. Sëñ bi yaay demoon ko ni dama koy fokkarti.
Téye ko.
Sama bakkin bii laa ciy teg.
Dëgg la.
Modou li mu bëree la war a bëree. Siteu jàpp ne li mu bëree la war a bëree. Max Mbargane.
Waaw.
Li nit ñi di ko wax dara.
Waaw.
Ndax li tax mooy Max li mu def la war a def.
Day défendre.
Sa poulain, boo ko faralul koy faral. Boo ko waxalul lu baax koy waxal.
Billaahi.
Boo ko yëkkati fi ne Max mu Siteu mooy roi des arènes, nañ ko nangul.
Waaw.
Siteu la gis. Kon nañ ko nangul Max Mbargane li muy wax.
Dëgg la.
Waaye Siteu it moom it macha Allah, te Siteu bi du doole ci combat bii de.
Ii.
Siteu combat bi man bi mu ko man bi mu Dama ni Siteu mii mu pare.
Sëñ bi waaw, doole kese la xale bi. Ak ngemb lu baax ji.
Waaye nag comme sol na mbaxana di laaj ko solal mbaxana bi, xam nga Siteu Moom bàyyi.
Ne nee na booy yi. Nee na booy ak solo mbaxana bi.
Waaw, ko solo ba Siteu.
Mais sëñ bi, li ñu naan Modou Lo dañ ko téye mystiquement. Luy wax si loolu?
Feeñ na. Xam nga làmb ji nag, làmb moom sëriñ bi. Ku la ni làmb ak mystique ñoo ànd. Modou daal na sant li mu war a sant Yàlla moom. Gis nga mystique dëgg la. Kon werante wu ko. Waaye fi teewul Yàlla pare na. Seen làmb ji. Vaar ba. Saaku yàgg. Yàlla programme woon na ko bu yàgg. Am ñu ko gis ba man ko wax. Kon xam nga ni làmb ji foofu lu doon jëm, amatul problème boobu.
Sa vaar daa ko dugal.
Kon jaw affaire bi gars yi nañ bàyyi xel ci côté boobu. Modou, dañ koy wax rek ndeysaan, xam nga man Modou.
Daa war a bàyyi bëri wala?
Man dama ko ñeewantal ci ñaari anam.
Waaw.
Modou jëmm jee bëreetul.
Ndeysaan, ndeysaan, waaw.
Gis nga bi Gis nga wala sama yaram daw.
Jëmm ji dem na. Oh.
Mooy bi ñu ko joxee victoire mu woo Siteu xëjul.
Ni ko kaay fii yow.
Affaire boobu def.
Ndeysaan, waaw, ni ko kaay Billaay.
fii. Kii wane na ni moom par exemple. Lii foo rek la ko jàppee.
Billaahi.
Xoolal Siteu nag day xam Siteu yaram bi daal.
Yow xale la.
Xoolal Siteu li mu def ci géew bi yëpp.
Oh po tuuti mën ay entraîneur Siteu.
Modou ree rek. Pour nga xam ni foofu la réew mi toll. Dégg naa ko nag. Siteu mu ni Balla Gaye combat boobu mooy combat.
Ah déet.
Combat boobu.
Aziz Ndiaye nee na su Modou Lo bëggee, na ñëw jël avance Balla Gaye.
Siteu la.
Siteu ñëw jël avance Balla Gaye. Muy ñaar.
Parce que
Mais loolu baax baax na si Balla gars yi, Balla wóolu nañ ko de.
Ah bien sûr, Balla mu ngi entraîné. Mu ngi def li ko war a def. Lamb ji daal sëriñ bi amul Xam naa ne daal combat bu neex muy Modou Lo Siteu amul loo jaax.
Mais saa daa génn sànq.
Ndax xam naa arbitre bu ne prëp. Omar moom mu ngi ci kawam. Xaw problème boobu xam nga Omar moom moo nekk koo xam ne dina làqatu ci ginnaaw saako dina
Dina xëj da lay génne.
Waaw, moo tax combat boobu.
Ah mais Sa Thiès tey daa taxaw mu ne Modou Lo maa lay tàllal loxo dina ñaa nga même sens.
Ndeysaan, te dama ko déglu wax bu am solo sax, mu ne Siteu bu taxawoon combat bi jeex na.
Jeex na. Max Mbargane génn na mu ne Siteu maa ko ne bu mu taxaw ndax su taxawee mu daan la.
Parce que xam na Modou Lo, parce que c'est normal, xoolal ñu fi Modou Lo bëreel ñëpp. Xoolal yëpp Boy Niang mbër mu ëpp calcul amul.
Oh.
Xoolal ni ko moo def ba mu taxawee dëggal boppam, gis nga fi mu mujj.
Dëgg la.
Ama Baldé gis nga ba mu ne day attaqué ji, gis nga fa mu mujj. Siteu doful. Olof dafay wax ni ku ndóbin sa maam foo gis lu ñuul nga daw. Ko côté boobu jaw da nga ko ci fay.
Waaw, foofu da ko mais sëñ bi, fan yi actualité dafa am loo xam ne si mbiru nit ñoo xam ne dañuy tawat, ñu jógee si bërëb bee nga xam ne mooy TFM, ku si mel ni Kouthia, nee nañ sax mënul sax jug taxaw.
Sénégal.
Ndax feebar.
Sénégal. Looy xeeb sa morom xeeb.
Dëgg la, dëgg la, foofu laa bëggoon nga ñëw.
Gis nga Sénégal réew la boo xam ne dara jarul xeeb.
Dal.
Moo tax bàyyi xel.
Dëgg la, dëgg la.
Ne nit ñi gën a bàyyi.
Dëgg la, dëgg la.
Te jug ci seen bopp.
Dëgg la.
Gis nga la ngay xeeb. Nit a ngi ci teg say bët. Mu jaral ko seen bakkin.
Gis nga waa jooju.
Topp ñi naan ay kenn lu dul Yàlla neen.
Nee na
lu dul Yàlla neen la. Taxawal ci digg tali, xaar oto di ñëw.
Dalay rey nga naan lu Yàlla neen la.
Yàlla daf la jox xel ak xalaat. Tey buñ la joxoon lekk bu bon.
Bu bon.
Wallaahi nga xam ne lekk bi dafa fanaan.
Waaw.
Lekk bi dafa forox.
Daa forox.
Léegi mënoo ko woon lekk ndax lekk la.
Dëgg la.
Kon ana lu dul Yàlla neen la, parce que daf la jox xel ak xalaat.
Dëgg la. Dëgg la.
Réew mi Sénégal dañoo soxor. Sénégal waxtu bi ki la dàkka reetaan. Wallaahi ba sañoon mara day taal. De kaay ma wax la de, olof dafay wax baat boo xam ne day ko bàyyi xel. Paake bi lay rendi. Bokk koy daas.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ki la xam rek moo la mën a fexe.
Dëgg la.
Waaye ki la xamul mënu laa fexe.
Dëgg la.
Kon na nit ñi gën a bàyyi seen xel. Vigilant. Parce que foofu la réew mi tollu jaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Mystique dégg nga Serigne Ndiaye mun la 15 jours mu ngi ci àll bi. Kon am na ci loom caaxaan la. Waaye gis nga làmb ji, pour mu leer nag, ñaanalu ma ci kenn, pour mu leer ah. Jaw, gis nga wallahi dama ñeewantal. Xam nga lu tax ma ñeewantal benn côté bi? Yaa may sonal nag, waxal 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 billaay. Li tax ma ñeewantal benn côté bi mooy ndeysaan ci taxawaayu làmbam ne maanaam neexul luñ gën a jug nañ ko gën a jug mooy waa boor bee. Xam nga loolu moo tax wax dëgg fa Yàlla gëw ma nag ñi naan làmb day soppeeku de, gëw ma loolu de, gëm naa ni nag sarax mun na lu ne, waaye jàppal ni nag ndam li moom moment bii may wax ak yow ak non sérieusement féete na seen kër. Sama mbokk surtout sama mbokk Daaru Salaam lañ, waaye luñ gën a jug nañ ko jug. Moodu pare na, Moodu pare na. Wax dëgg fa Yàlla, bu dëgg rek dee dëgg. Yeewu naa wax la ni ah jaw, nga ni ma ne la wax dëgg Yàlla am naa mbetteel. Nga ni ma lan? Man la wallaahi li ma gis ci làmb ji neexul. Wax naa la ko, wax naa ko ay nit, wax la it na muy demee, wax la it nii dëgg-dëgg waa Parcelle ah tey moom yaakaar naa. Mais xam nga jaw, sa liggéey sax da ngay départ bi nga gis muy dox, nga yaafus, nga gis mu ngi wàcc, mu ngi wàcc, kenn ngi def lu gaaw. Mais da ngay gis ni tey moment bii, tey position yi ñu féete côté bee dafa maanaam dafa féete foo xam ni sax côté bii féete wu fa, pour mu leer. Kon nga xam ni ça veut dire lu ñu gën a jug nag dañ koy jug, te xam naa ni duñ bàyyi seen bopp, dinañ bàyyi seen xel ba bisu làmb ji. Waaye nii may wax ak yow daal, arbitre soufflé na, jaw arrière arrière na, jaw ñëwaat, ah ñu xew a kii ak yooyu, jaw xew a rëpp rëpp noonu, comprendre xew a laal laal tànk yi kii affaire yooyu. Après daal finalement day rewaar, waaye daal kéewaar la ndeysaan. Waaye jaw jàmbaar la, ndax jaw it am na benn dóor moom jaw bi mu ko defee dal na, macha Allah. Waaye doy na waar daal, macha Allah. Waaw, leer na. Waaw, bisimilah. Bien sûr. Non, xam nga mystique moom boo ko génnagul doonagul mystique. Sa yére bi nga teg, sa yére la, yaa ko moom, waaye boo ko sologul ci sa yaram. Mystique yooyu yëpp tey ngay gis buñ ci génneegul mu dem rek defagul mbiram. Du dara, du dara, du dara. Sànq génnul doonagul sarax. Boo ci yéegeeg loo ci def ak len, foog nga génne ko. Sarax nekkul mooy sarax, mooy li nga moomul mu génn ci yow. Mais li xës a nekk ci yow nekkagul loo moom, maanaam kon taxawaayagul dara. Dafay am sarax yoo xam dafay taxaw taxawaay benn tànk, am sarax yoo dañuy taxaw taxawaay ñaari tànk. Waaye seen combat bi dafa am côté boo xam ni ci gàttal Modou daf ko dominer de 100 %, de 100 % ci côté boobu. Lii moom maa la ko wax nag, jaw bàyyi ci xel. Moo tax man la ñoom lu ñu gën a góorgóorlu rek nañ ko def. Waaye nag ci gàttal wax naa la yow, wax naa la ko daal, jaw daal gëree la, ndax nag vraiment dëggal na boppam ci côté doo nekk rek wane na la muy wane. Waaye Modou dafa am lu ko téye loo xam ne yaakaaruma moom ci bopp sax am na ko. Te jaw, gis nga tey olof daf lay wax ni xar baax moo mën xërëm. Man baat boobu dafa garaaw ci man, te dama ko gëm, te seen combat bi rek dama ko jëy gis moo tax. Non, déedéet, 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 déedéet sax dama ko wax, dama ko dégg mu wax wax bu am solo. Mu ni liñ lay moytu loolu yëpp boo ko moytoo foo jëm. Modou mas na wax lool, te wax bu am solo la. Gis nga maag yow après làmb ji la, ndax xam naa ni arrière jaw bi du arrière dara, mais jaw daf doo am lu mu doon wan, bëggul woon aussi. Waaye daal laalante am na tuuti. Ah, Loxo jaw yi ci suuf ak yooyu, mais doy na war. Waaye nag na gaa yi gën a bàyyi seen xel te xam ni man nag borom xel yi laay waxal. Mënuma fee nekk nag di wax ni diwoo def lii, waaye ñi am xel te am bopp xam nañu wax dëgg Yàlla nag vraiment. Parce que man du ma sëriñ bu nekk ci dépassé naa lii, xam naa ne sax wallahi Yàlla xam na ko ak yonent bi. Nit moom day dépassé ay niveau yi. Waaye tey su ma doon jàpp bay jàppale moment bi du kii, parce que amatuma ci mbër kii wala mbër yi, parce que mbër yi mooy li may wax rek. Waaye Siteu waa Daaru Salaam la, waaye lu gaa yi gën a bàyyi xel nañ ko gën a bàyyi, lu ñu gën a jóg nañ ko jóg. Te suba sa ñooy seetaan doo làmb ji pour yow, pour mu leer ñu koy commentaire ba kii ba. Waaw, lu fi changé dama lay wax. Waaye daal ci gàttal yow na gaa yi gën a jug daal. Wax dëgg Yàlla waa Parcelle kontaan nañ lool de. Non, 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 yooyu nag gars yi dañuy wax rek, parce que xam nga mystique tey bu ñu koy def tey, d'accord, xam nga am na sacrifice yoo xam ne ku oyof bopp mën na laa laal fenn, man d'accord naa loolu. Waaye am na ci yoo xam ne nag gëw ma ni nekk na loo xam ne nag jawwul fu ko nit ñi di foog mu nga fa de, pour nit ñi bàyyi ci xel daal. Dégg nga, l'essentiel na ñëpp dem stade ak jàmm, góorgóorlu ak jàmm. Waaw. Bàyyi sama tàgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Sob nga.